Macha Allah, monté ko njaxas bi am guu fa tubaarikàlla. Booba njaxas bu jekk jog nga ma, maa ngi dër sax photo bi. Ah, yow moom iñaan nga de, Zal polyvalent. Yow mii naan photo bi kañ la? Photo bi nekk ci màggal gi, sama xarit bi sañ sa dëbb màggal gi. Ku ne xam na ne aada taalibe seex la, daa barkeelu rek, dafa barkeelu de. Waaw, mu ngi noonu de, dafa barkeelu rek tubaarikàlla ci murit yi. Na ngeen def nag ci lu ngeen nekk. Wàcc naa, j'espère que yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm fi mu toll nii. Defe naa ne nag màggal gi dama cee wax a wax a wax ba xotteeku. Fi mu toll nii damaa am fray benn fan, yaa ngi dégg, damaa am fray benn fan, mais wax dëgg Yàlla maa ngi xool fu ma envie sànneeku. Man daal damaa bëgg a génn daal, benn fan la, bariwul daal, mais maa ngi xam naa vacance su benn fan lay doon wala ñaari fan. Dama am envie sorti daal, noppaliku. Xaw ma, maa ngi xool parce que nag wax dëgg Yàlla damaa bëgg a jël tuuti repos parce que sonn naa, parce que damaa sonn. Li ma wax ci màggal gi yëpp, ah, qu'il faut ma noppaliku. Moo tax billaay nag mu ngi noonu. Defe naa ne nag màggal gi fi mu toll nag moom c'est fini. Nee naa waaw, ali yaa ngi noonu, l'intellectuel au niveau fu tubaarikàlla, borom jaasi ji. Wax fa dëgg Yàlla, nee naa leen ah, danga may teral de. Wax fa dëgg Yàlla, tubaarikàlla, du ma ne bulet, du ma ne bulet, du ma ne bulet de. Barki sëñ Touba Mbàkke, Ibrahima dong nga bokkal de. Ibrahima bëri jom, Ibrahima mi nga xam ne mu ngi ci social bi, day indi xale yu feebar yi, yaa ngi dégg, day indi xale yu keneen ma rok su gis nga vaar yi, waaye dooma bàyyi. Waa léegi luy loolu, maa ne woon bu leen màggal, maa apprécier ren. Yow man cagalaa di man damaa faale ku ma vaar. Yow tamit, yow man li, yow man lijjantiwu ma loolu de. Laay bal du tàq, fetal du jóg. Xanaa xamoo fi ma nekk nii moom moo neex nii. Fi ma nekk nii temps la, damaa xam géemu TikTok bi, ci temps laa nekk. Bu ñu indee daaw ak daaw géej, ça bouge même pas. Wax fa dëgg Yàlla, lii fi jot a xew nii dara suulu ko. Ah ah, lii jot a xew nii ci màggal gi, barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, lii dara suulu ko. Liñ naan dara fayu ko, lii dara mënu koo fay. Mënoo leen a tegaat ci table bi fii. Man nga xam ne TikTok bi ku ne cottalante naa ak moom. Man mi nga xam ne xale laa, Yàlla toppew ma dara. Damay wax léegi, bu ma naanee condensed milk fàtte naa ko. Tey bu ma neexee wax lii, suba ma wax lee. Ay laa, yéen a ngi vaar ku ñàkk jom. Yow man dara safuma, man ci zéro stress man laay dox. Waaw, mu ngi noonu. Man noonu laa toogee man ci TikTok bi. Man awma benn complexe. Bu ma tooñee dama naan baal ma, bu ma di waxee lu ëpp dama naan maa ñàpp ndayam, mu jeex tàkk foofa toj. Waaw, mu ngi noonu nag. Wax dëgg Yàlla, màggal gi kenn du ko suul. Lii nee naa la histoire dina ko bind. Li am ci màggal gi nii, non, barki Seydina Muhammad, lii histoire dina ko bind. Lii Seex Anta Diop bu fekkoon day tubaarikàlla mu ngi dund ba tey, dina ci def histoire. Déggoo ma de, nee naa la Christophe Colomb la ñambilikoo ma bindoon l'argent, l'argent, l'argent sacré, pièce, pièce qui apporte le bonheur et le malheur. D'où vient-il l'argent? À cause de toi, jeune vieux se dévergondé, tout devient leurre, tout devient hypocrisie. Mais quand donc repartira-t-il? Saint Jean Christophe la ñambilikoo, mbaa xam ngeen ne bu dekkiwaatoon lii nii da koy bind. Li xew ci màggal gi, Saint Jean Christophe la ñambilikoo, écrivain bu mag ba, barki Serigne Touba, bu tey ji bu ñëwaatoon nii day bind lii, ndax lii histoire la. Waaw, histoire bi dara fayu ko. Barki sëñ, même lu ngeen fi tegi taxul mu fay, parce que màggalu ren gii lii defe naa ni lii kenn mësu koo gis. Wax dëgg Yàlla, déedéet. Ah, tubaarikàlla, looloo nekk récitation. Est-ce que nekkul woon CI la woon, xaw ma CM? Est-ce que jànguma ko woon ba may def quatrième, xaw ma troisième? L'argent sacré pièce pièce qui apporte le bonheur et le malheur, est-ce que nekkul classe troisième la woon wala quatrième? Genre truc yooyu la de, su ma juumul. Yaa ngi dégg. Kon nag ma di leen wax rek ne leen neexoon na. Faal nag fi mu toll nii daa bëgg a noppalu.
Xaaral ma branché sama kii bi. Ma di leen wax ne leen faal fi mu toll nii. Non, non, nekkul CM2 de, wàccaatal ba ci suuf. Tëmbal tëmbal bi, tëmbal tëmbal bi, nuyu naa la. Ma di leen wax ne leen wut leen fulla ak personnalité. Fulla ak personnalité boo ko amee, xale yu góor yi dinañ la teral, takk la, def ci yow lu war. Rafet kese téyewul góor. Rafet tam taxul tam nga am jëkkër. Xale yu jigéen ñi, ubbi leen seen bopp yi, ngeen def ci six batterie. Man de, mère bu toog rek laa di leen conseiller vraiment, te samay conseil, waaw, mu ngi noonu. C1 la, quatrième la. L'argent entre quatrième ak troisième la, entre quatrième ak troisième la. Est-ce que yaa ngi dégg ni? Te fi mu toll nii, li ma liir nii ci monde bi, gis naa xale yoo xam ne instant bi ndeysaan dañoo bëgg jëkkër, mais le cours est déjà parti. Sa njaram su lambee ba pare nga yàq sa réputation nii. Wax dëgg Yàlla, message bi jàll na et tout, mais day xaw a difficile pour am. Waaw, noonu la. Moo tax xale boo ci toll da ngay toog fa nga war a toog. Parce que nag wax dëgg Yàlla, xale nii boo tolloo nii ci sëy dafa baax, parce que jëkkër da la xam nga ñun ay mère lañ. Wax fa dëgg Yàlla, ba ñu waree taxaw mère yi, def gants yi, def robe jëppiir ak gants, def nañ robe jëppiir, taxaw gants mère yi fa tubaarikàlla ba ay tuut tànk judd. Kon defe naa ne ñun amuñu dara lu ñuy perdre. Mais yow imagineel ki nga xamante ne mësta sëy. Waaw, dañuy xam ne ñii bëgg nañ jëkkër, mais ndeysaan dañuy seen message peut-être comprendre leen. Waaw, jëkkër nag ku ko bëgg da ngay defaraat sa réputation. Waaw, ba pare wax dëgg te Yàlla tax, parce que xale yu góor yi bëgguñu kuy fen. Boo leen fenee, noo mënti mel, reewal, mais xale yu góor yi bëgguñu ko leen di fen. Boo leen fenee dañ lay abal. Jikko moom mooy nit. Nit da ngay am comportement bu baax. Comportement moom mooy lépp. Ah kay, loo rafet rafet, boo melee ni jinne te yoroo comportement bu baax, yoroo jikko ju baax, foo dem doo fa def ñaari fan. Ñooy wax amuñu benn nëbboo. Ñaata jigéen ñu rafet ñoom ñoo divorcé, mais seen jikko moom moo leen tooñ, parce que rafet téyewul góor, rafet téyewul góor. Am na jikko yoo xam ne boo ko làmboo, góor da lay suur à vie. Même boo nekkoon uuru ay ni, boo nekkoon emaamali, non, da lay suur. Yéen a ngi gis ñu bari naan ay waay, waa kii lan moo tax mu bàyyi jabaram ju rafet ji? Waa kii gis nga jabaram ji, waa kii la. Non, non, gis nga couple dafa lëndëm, bu leen jugé noonu. Am na góor ñoo xam ne bu ñu dundoog yow nii nga yor yenn jikko yi, dañ lay suur. Barki salaatul fatiha. Peut-être yow mi nga xam ne xamoo ni mu demee, yow yaay gis ne waaye yow ku rafet kii, waa kii nan la ko jëkkëram mën a bàyyi, fekk yow li nekk ci biir comprendre. Moo tax nee naa comportement bu baax mooy téye góor, caractère mooy téye góor, personnalité moom mooy téye góor. Du rafet loo jekk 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 fii, bu doon jekk la ak rafet rek comme Kim Kardashian, Kanye West, kon du ko trompé. Kon fa tubaarikàlla Beyoncé Coulibaly, kon dama ne la Jay-Z, kon du ko trompé. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon nag defaraat leen comportement yi. Jigéen da ngay am comportement bu baax, parce que tey mënoo nekk jigéen nekk xale te bëggoo sa bopp. Xale da ngay bëgg sa bopp. Xale da ngay ranger sa armoire di luqati. Xale da ngay teg say silib nii. Man bugguma xale, man bu ma gisee xale bu ndaw amagul 20 ans di wër ak di ñuux, dama naan l'heure est très grave. Yow amoo jëkkër, amoo doom, ban temps nga mën a perdre ba yow amoo sax temps wu defar sa bopp? Bu dee mairie am 10 doom ñooy toog defar seen bopp, yaa ngi jël seen temps tubaarikàlla ci seen bopp. Waxatuma laa xale boo xam ne yow amoo doom, amoo jëkkër. Barki Serigne Touba Mbacke, des fois nga gis benn xale tegal la ko perruque, lace frontal bi mel ni fa tubaarikàlla ñeexu ceeb bu xonk. Des fois xale teg perruque nii, nga gis lace frontal bi, barki Serigne Touba Mbacke, mel ni lace frontal bu mel ni nëtëri. Wax dëgg Yàlla, xale yi dee leen jël temps di jël seen perruque yi di ko dugal ci shampoing yi, di ko bomb. Bët ci boppam, bët Bët moom moo sori. Xale da ngay bëgg sa bopp, doo bàyyi benn détail. Xale da ngay civilisé, xale da ngay set, da ngay mën a jël sa temps. Parce que man lii ma gis léegi, man xamatuma ko. Xale yi ndaw tayal la, tayal la, tayal de fi ñu toog la ñuy toog. Jottali ma lii jot, mën nañoo toog suba ba ngoon te duñ bouger. Ah, kii nee na jëkkër laa bëgg. Ah, jëkkër de boo ko bëggee ay wax mayewu ko. Jëkkër de comportement bu baax ak fullaa koy maye. Ndax da ngay dem ba benn instant da ngay bëgg a, man gis naa fi ñoo xam ne ñu ngi def ndeysaan alerte, mu leer la ne ñi bëgg nañoo dellusiwaat ci société bi. Ñu ngi def nag cri de cœur, mais nit ñi comprendre ñu ne ñii ñu ngi def cri de cœur. Parce que sëy dafa am foo xam ne jigéen boo fa tolloo, barki Seydina Muhammad, bu ñu la mayul dara sax sëyal. Dafa am moment boo xam ne temps boo xam ne temps boobu jigéen heure am la pour sëy. Déggoo ma de. Des fois nag nit di alerter, di leen wax problème, ngeen di ree, ngeen di kaf, fekk kaful, parce que heure bi moom moo jot. Du noonu. Boo tolloo ci sëy da ngay sëy, nga sëy am say doom. Xaalis du sëy, mais yow doom yi, même bu papa ju baaxul tamit, yow juraloo ko, yow ku góor ki, doom say bopp nga ko jural. Te tubaarikàlla, teel a sëy, teel a am say doom dafa baax ci jigéen, parce que tey say doom dinañ teel a màgg, di nga màggandoo ak say doom. Comprendre nga, mën nga fekke lu bari, mën nga teewe lu bari. Ah, du noonu. Waaw, te nag yootu bu bari bi ngeen bàyyi ko, parce que léegi fi mu toll nii, fii nii dàqe, képp ku foog ne da ngaa taaru taar boo xam ne ku ñëw nga dàq ko, ah, di nga dem benn instant de kenn dootul sonné, kenn dootul woote. Maa jëkkër daal, yéen a foog ne yomb na, waaye am na ci ñoo xam ne jëkkër yombul. Ak xetu poqataan. Waaw, parce que dafa am xale yu jigéen ñu bari ñoo xam ne setu ginaar lañ set. Boo leen séenee ni ñu toog ci écran ak filtre yi, danga naan oh my god, booy bi kan kan la. Mais boo leen jegee nga tudd Yàlla. Dëgg la, setu ginaar am na. Am na ñoo xam ne fi ñuy toog di live yëpp mbalita leen wër, dañuy puus nii pour toog live, dañuy puus slip, puus dàll, puus yére, xaw a defar arrondissement bi ba mu baax ñu toog. Bu caméra bi poussé nga xam ne luy naaw a neex a sànni, mbalita leen wër ni. Des fois nga gis ku takk soutien boo xamante ne yow soutien bi boo ko xoojee nii ci ndox mën ngaa capp bind Allahu waaxidun. Ah, man noo mën a nekkee jigéen buñ la nee sa couleur préférée nga ni noir gris, parce que couleur yooyu noonu day jàpp tilim. Bu dee soutien bu gris la wala noir wala rouge, mën nga koo sol 20 ans te du dugg ci ndox. Man damaa bëgg xale bu jigéen bu ñeme lu weex. Ah, balaa xale yi ko ñeme bariwul de, ñooy wax te amuñu benn nëbboo. Xale yi ñeme weex tàll, xale bu def ensemble lu lin bu weex tàll, def t-shirt bu weex tàll, ay laay dala bareetul de, gëj naa koo gis de. Ah, baa boo xamante ne fa tubaarikàlla ñetti yoon nga koy sol semaine bi, ñeenti yoon. Barki Serigne Touba, boo sawee jóg saw mi siit ci baa bi jooy ci. Koo toogal barke yonent bi di xeeñ tubaarikàlla maccaat. Koo toogal di xeeñ kaldu, nga naan odeur bi fan lay jóge nii. Am na jigéen ñoo xam ne boo xawee sëgg nii sax xaw a am looy for ñu daw, parce que yow balaa ngaa sëgg rek xet gee lay njëkk a mbëkk. Waaw, ñoom dañuy toog ba xam nañ ne ñoom sax am na benn odeur bu tàng jër boo xamante ne moo ngi génn nii. Waaw, moo tax des fois góor tiim leen ba mu yàgg mu découragé ne la solaatal sa yére et tout, nga naan waa lan la ak lan la xew. Am na xale yu góor yoo xam ne am na noo xam ne boo ko melee milliard du ñu tëdd ak yow. Barki Sëriñ Fàllu, milliard duñ la laal, duñ la jege. Am na ci doomaraam yoo xam ne dañuy dugal seen baaraam nii, yaa ngi dégg? Am na ci doomaraam yoo xam ne dañuy def nii, dugal seen baaraam. Buñ dugalee seen baaraam xaw koo ajaale nii, mel ni kuy wokk seen bopp, jaarale ko ci bakkan bi, xeñtuwaale. Bu ñu xeñtoo su melee ni njar ndéem, xamal na yow doo am nuuru buuj. Barki Seydina Muhammad, yaa fay nekk di kat di kat di ñu jékki saay bàyyi la fa, nga naan lan la, ñu naan la ax. Am na ñoo xam ne seen xetu taat, barki Seydina Muhammad, bu ñu duggee ci néeg bàyyi fa xetu taat, bu ñu duggee ci néeg xet gi day ñëw. Am na ñoo xam seen xetu taat ci seen néeg la nekk. Néeg nii da ngay dugg ne xetu taat, néeg bi encombré ak xetu taat. Billaahi, xetu taat am na ni xetu poqataan amee, xetu taat noonu la amee. Te koo ko wax nag, barki Serigne Touba Mbacke, mu weddi ko.
Parce que yow mën nga jënd greffage, mën nga jënd yére, mën nga jënd lépp, waaye mënoo dugg droguerie jënd soin. Jigéen nday njaay mbayam boo indisposé ba pare, barki Seydina Muhammad, sa nday njaay mbay da nga koy aspirer comme ni nga yoree sa aspirateur nii, sa poussière kër nii ngay aspirer et sa ndarapaay noonu nga koy aspirer noonu. Même boo demee pharmacie sax, boo laajee dañ lay wax, dañ lay wax. Waaye da ngay gis koo xamante ne yooyu yëpp du ko jënd ndax sàggan, yooyu yëpp du ko jënd. Comme yow ni ngay nduggee sa kër, jënd meew, jënd mburu, jënd noonu nga ndugg, noonu nga war a mën a nduggalee sa nday njaay mbay. Dangaa war a teg sa lingette, ah, teg sa lingette, teg vet crème épilatoire, yaa ngi dégg, teg say kii, xaw ma nu mu tuddati, mooy yooyu noonu ñuy dugal Vagisan bi, ah, gel kii bi intime bi, ak li nga xam ne boo defee sa vet ba pare moom ngay diw ci kawam nii pour tubaarikàlla nga bañ a guitare sulu guitare basse. Ndax ku ne xam na ne boo épilé woo ba pare, yëf yi buy ñëwaat, bu fekkee amoo crème bu baax rek, mën naa def ay picc, mën ngay wokkatu. Yooyu yëpp da nga koy éviter. Am na loo xam ne boo paree da nga ko ciy diw, boo ko ci diwee fa tubaarikàlla bal du tàq, fetal du jóg. Lingette yoo xam ne moom ngay fompoo, lingette intime, lingette yoo xam ne boo toogee nii sax saw nii sax ba mu yàgg, jëlal sa benn lingette intime, même boo tëddantewul, même boo amul far, boo amul dara, jëlal sa lingette intime rek nga jaarale. Parfum dara payin sax am na parfum yoo xamante ne nii ci diggante côté yi nii moom nga koy def, huile yi sax am na ak lépp. Yaa ngi dégg, sangu-sangu bu set te bàyyi sëru Lagos si ngeen di tenjoo, togg ci sëru Lagos bi ceeb ak tubaarikàlla bu am suul ak bëgg a jeg daqaaru suuta mbaa yekk ci añ, servir ci, toog ci, uuf ci, maccaatu ci ba pare jël sa sëru Lagos rek ak ci kaw dem sangu ji. Loolu mook bañ a sangu ñoo yem, parce que déjà bactéries yi nekk ci yëpp, maanaam jigéen da nga war a yor sarbet bu weex tàll, sarbet bu tàng jër. Jigéen warta jël sarbet di ko wékk ñaari yoon naan di ci sango. Gis nga sarbet benn yoon nga ci fomp, soo paree nga daa di dugal ci machine bi nga fóot. Man ku ma gis sax muy wékk ay sarbet ay reetaan damay jàpp. Jigéen boo sangoo ba set da ngay jël sarbet bu wow koŋ nga fomp, boo paree nga fóot. Wax fa dëgg Yàlla, ñu bari seen sëy yi tas na, saltee tax seen sëy yi tas. Salteel la ko salte goo xamante ne barki salaatul faatixa seen bëñ yi kare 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 kare. Man kare man laa gëj a gis bëñ yu kare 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 kare, bëñ yoo xam ne mu ngi ñuuxu fees dell. Te des fois yu salte la ñuy def, yu bon, di toog naan naan ni xoola. Des fois nga gis koy luqati nii, barki salaatu, toog nii luqati nii naan naan xoola, te yow doo xam ne sax yaa ngi en live, yaa ngi de naan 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 nii xoola, jël sa kii jàpp sa bëñ yi di ruux naan naan nii di dóor. Am na ñoo xam bu ñuy borosu muy nàcc, barki Serigne Touba, deret moom mooy génn bu heure bu ñuy borosu deret génn, te loolu lépp ay infection gémmiñ la, dangaa war a dem dentiste. Salte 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 mën yu ñaf ndeyam yoo xam ne dañuy toog seen pose ongle yii nii, barke Seydina Muhammad, day teg dank suul ak beneen netatu baar. Pose ongle yii nii day tega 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 teg. Ndax man mënuma comprendre jigéen noo mën a poser ongle tout le temps, fu ñu la fekk yaa ngi ak ay ongle, ongle yoo xam ne boo puubee ba pare tubaarikàlla mu laal li 2 kilo daa di denc. Boo defee nii wokkatu mu lalli foofu tam 3 kilo, mu nekk 6 kilos yoo xamante ne mu ngi ci biir ongal yi tëdd di nelaw. Boo lekkee ba pare nga gisaat mu daal di tamit foofu lalliwaat 4 kilo ceeb ci biir. Moo tax buñ ajee seen ongal yi nii, boo doon lekk sax da ngay wàccu. Loolu noonu bokkul ci civilisation. Jigéen kay mën nga am xew wala dara nga pose ongle, mais bu paree da ngay dindi say ongle. Jigéen da ngaa war a dagg say we, yor weyu gàtt, dagg ko, liime ko. Waaye salte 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 salte, boo defee ay ongle, yow nan nga mën a toppatoowee sa kër? Nan nga mën a fóotee sa yére? Nan nga mën a raxasee say ndab? Nan nga mën a liggéey? Man benn yoon laa ko def di mel ni gaana. Damaa dem na ko yow daggal ma lii, ma mel ni gaana.
Man mënuma concevoir nit ñoo xam ne foo leen fekk ñu ngeeg ongle 24 heures sur 24. Vraiment. Non, c'est pas hygiène. Man ku def ay ongle ni boo ma joxee lekk, barki Seydina Muhammad, duma ko lekk. Def ay ongle yu gudd nii, surtout ma ongle yi bu yàggee nii nga gis suuf gi nii ba wey sax ci kawam mu ñuul kurum, foofu yëpp denc ay tilim. Kooku su ma joxee man duma lekk, barki salaatu fatiha. Billaahi. Léegi nag xale yu góor yi dafa am yoo xam ne dañ koy seetlu, dañ koy seetlu de. Hygiène boobu noonu bu nekkul ci yow noonu, foo sëy bu subaa dañ lay, góor buggul jigéen ju tàyyal, góor buggul jigéen ju tàyyal. Nga foog ne góor ñi dinañ takk koo xam ne fi ngay xëy ne mbàpp fa nga naan mbàpp suba ba ngoon, lu nekk ci firi bu góo bi nga lekk ko, soo xëyee puus lal bi, jànq bi lalal la, boo paree puus. Kan moo bëgg genre jabar bu mel noonu? Loolu noonu benn góor bëgg ko, loolu benn góor bëgg ko. Wax fa dëgg Yàlla yonent bi. Ñu bari nag ñu ngi bëgg a sëy, mais ñoom ñoo lambal seen bopp parce que seen comportement yi ñu am, gaw ma ne dinañ teel a sëy. Am na comportement yoo xam ne boo ko amee pour nga sëy problème la. Léegi nag da ngay dem ba da ngay xam ne ñii dañoo bëgg jëkkër. Waa jëkkër boo ko bëggee te nga nekk xale, da ngay am nooy tooge, da ngay am nooy làmboo, da nga am comportement yoo xamante ne danga koy am. Comprendre nga? Mën nga rëy làmmiñ nii sax, mais virtuel ak dans la vraie vie du benn. Bu fekkee góor ñi niñ lay gisee ci virtuel noonu nga mel dans la vraie vie, ku ñëw du toog. Des fois nag nga gis kenn koo xam ne virtuel, dans la vraie vie melul noonu. Dëgg la, seetu ginaar du fi jóg, moo tax ku ñu am mu baleen. Man ni nga may gisee nii, man góor musuma bàyyi, barki salaatul faatiya. Man meer bii toog, man kay man maay jékki saay rek ne la acca. Man góor musuma bàyyi, te ku ma mës a nekkal danga may bëgg, respecté ma, te danga may proposer sérieux. Billaahi, góor dem nii rek bàyyi ma, mësta am. Man meer bi toog, man noonu laa mënee. Man damaa mën a seetlu ba pare seen nopp yi, nopp yi rek noonu lay salte ba pare wexaat. Man xaw ma yow noo mën a flirter ba pare yow sa nopp yi fa tubaarikàlla macha Allah mu ngi wex taat taat, wex xat comme wextan. Nopp yoo xamante ne bu ci seen fari wala seen jëkkër yi dugalee seen làmmiñ rek génnaat, te yooyu sax duñ ko seetlu. Billaahi, nopp yu salte yu tilim yoo xamante ne tega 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 teg. Booy sangu da ngay jël sa benn baaraam dugal ko ci gant bi, wërale ko ci sa nopp yu luqati. Waaye nopp yu tega tega teg foofu, góor bu fay teg làmmiñam di puusaat. Nopp yu weex tàll, wex xat, mel ni garabu niim. Ah, loolu noonu tubaarikàlla kenn du ko léché. Barke Sëriñ Tuuba. Diggante xarante baaraam yii am na ñoo xam ne seen wey yi day teg, wey yi nii day am odeur nii ci diggante yi, parce que foofu noonu, ah, xam nga am na góor ñoo xam ne dañ lay maccal baaraamu tànk, am na ñoo xam kenn du leen maccal baaraamu tànk, parce que seen wey yi nii, xarante tànk yi comme fromage gruyère, yaa ngi dégg. Ba pare seen tëstan yi nii mën na yëkkati nii, bu ñu kiyee nii daraa nii, ñaari daraa mën naa dem, ndax tëstan yu wow nii te xar, boo dugalee juróomi dërëm mu dem. Yooyu tëstan koo koy bombal? Ban xale bu góor ngay bombalanteel? Ban xale bu góor mooy nangu yooyu tëstan nga di ko jam? Lal bi boo ko bëggee da ngay fere ci sa bopp. Boo bëggee yow ki ngay nekkal lal bi di neex, muy sawar ci yow, yow it da ngay set, doo bàyyi benn trace. Waaye nga man nga ni ñuq ñu xaaral. Am na ñoo xam ne raxas, barke alxuraanu kër, mënuñoo raxas seen taari, barke Seydina Muhammad. Am na jigéen ñoo xam même dañuy raxas seen taat yi ba pare moo amaat odeur. Nga ne est-ce que ñii raxas nañ seen taat yi? Parce que mënuñu raxas taat. Ñoom dañuy jàpp ne xam nga boo saltee yow, maanaam say bët, yow loo def da ngay foog ne lii is ok. Mais am na ñoo xam ne yow boo leen liggéeyalee wala nga bale ba pare, ñoom bu ñu amee seetlu dinañ ne yow da nga salte, parce que ñoom dañuy gis ne yow lii nga def setul. Am na ñoo xam ne nii des fois dañuy nettoyer nii nii ba pare de, yow boo toogee boo ñëwee da nga naan ko yow est-ce que pare nga? Mu ne la man pare naa, parce que ku salte moom moo mel noonu. Ku salte du xam boppam.
Ku salte du xam ne mu ngi xeeñ. Ku salte maanaam yow doo xam li ngay dégager parce que farlu woo. Xale jigéen ñu bari nag, ñu ci bari noonu lañ mel. Setu ginaar mooy tax seen sëy di tas. Yaa ngi dégg? Set yombul ak a metti. Ah, set de boo mënee seetlu rek, xanaa jigéen kay lu mu dee dee di nga toog sax nga fa xeeñcu sa bopp sax, nga def nii nga xaw a xeeñcuwaale sax sa bopp, parce que jigéen dafa bari ay ruq-ruqaat. Chaque jour ma wax leen ko, nee naa leen suufu ween day teg mbëbës. Waa poqataan yii des fois balaa ngaa sangu da ngay jël sa kii yii, boo jëlee sa kii nga jël sa lingom nga bomb. Xanaa xamoo jigéen war nay gànnaayoo lëmoo. Am na bëtu gutu lëmoo yu ndaw yooyu, loolu tubaarikàl dafa war a nekk ci saagu jigéen. Waa lëmoo nii da ngay jël sa benn coton rek nga capp, nga raatale ci say poqataan, di nga xëy suba ba ngoon, barke Seydina Muhammad, doo am benn odeur. Ba pare sa poqataan day fendi. Yan perruque? Man kay perruque yi kay man dama caa pare. Kii yéeg ni kan la? Kan moo yéegal kii? Yaa ngi dégg? Waa lëmoo, barki Seydina Muhammad, lëmoo dafa baax. Am na xale jigéen ñoo xam ne góor bu leen di ubbi di leen suur te du jeex du xaaj nag. Des fois nga gis jigéen joo xam ne day toog ci TikTok bi, xam nga filtre yi des fois day nax nit ñi. Xam nga filtre, billaahi wallaahi wal kitaabi, xale bu góor bu topp filtre yi, billaahi di nga dugg ci loo xamut. Filtre yi ku ko topp te càmbaroo ki nga nekkal ba daj ko, toogul nii ba daj ko, sanguwul nii ba nga jege ko ba nga xam benn heure, barke yonent Yàlla mu xam ne di nga yàq sa xaalis. Topp leen nag filtre yi, filtre yi nga xamante ne perruque, xoolal perruque yi sax day jàppale filtre bi. Bëñ yi des fois nga gis ci xale boo xam ne bëñ yi day ooso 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 oos, mais am na filtre boo xam ne day def sa bëñ yi mu weex tàll. Moytu leen filtre yi de, l'heure est très grave, l'heure est très grave. Man moom faalewu ma ndeyu filtre, parce que man nit ñi bu ñuy wër ay maquillage ak man ci sama yaram man laa focus. Man ñi ma gis dans la vraie vie, man ku ma kott man dootoo ma bàyyi. Man mën naa sangu une heure de temps, barki Seydina Muhammad. Samay poqataan déodorant laay njëkk a def, su ma paree piisaat, bu ma paree def poudre bi. Déggoo ma de, déggoo ma de. Man mën naa toog ci sama bopp 2 heures de temps pour xeeñ neex ak yaram bu hydratant. Man problème boobu man laa am. Sama yoon nekku ci ay maquillage, sama yoon nekku ci ay perruque. Man dama am sama parfum spécial pour rek sama perruque, parfum spécial pour sama perruque. Jigéen dangaa war a bàyyi trace koo kot, barki Seydina Muhammad, bàyyi fa sa xet. Waaye jigéen joo xam ne doo accolade, bu ñu lay accolade yaa ngi nëbb say poqataan, doo ko tàllal nii. Non, xeesal sax mën nga koo def, mais xeesal mën nga koo def di sangu ba set ngay def sa parfum. Xeesal ak tux yàmbaa ñooyam, bu àndut ak set da ngay mujj ndumbaa, da ngay mujj ndumbaa. Man tiituma lool de, man fu ma leen romb ñu seen ndey. Ñoom kay dañ may noq ci filtre yi, waaye man bu ma leen gisee dans la vraie vie ñu seen ba ñu tëdd, bal du tàq fetal du jóg. Wax dëgg Yàlla, ah, xet gu neex kay fa tubaarikàlla, yaram bu ñu sangu ba mu set mu hydratant, tànk yu ñu xoos ba mu wow koog fa tubaarikàlla, pédicure manucure bu normal. Man ci yooyu man laay focus. Été nii ñëw na comme ça, ku ne xam na ne hiver bi ñun ñëpp dañuy sol ay kawas. Bu été ñëwee, demal ci chinois bi, 60 euros ngay fay, xaw ma 70 euros, ñu pédicure la, manucure la say tànk, daggal la say we, lii mel la ko ba mu baax, defal la ko French, nga mën a sol tubaarikàlla laa wax ci carax yi, nga mën a sol ci carax yi. Mais noo mën a nekkee jigéen boo solee ay carax nii tubaarikàlla, baaraam yi teg ndoxu siti ñuul kuku kuku kuku, baaraam yi mel ni ba tubaarikàlla ay baaraamu Père Xaadim Njaay. Ah, baaraam yi ndoxu siti yooyu noonu nga xam ne day teg yooyu noonu di ñuul kurung nii teg. Ah, xanaa jigéen nag lu waaye gàtt gàtt dégg-dégg été bu jotee sax fa tubaarikàlla nga am sax nag noo mën a def, waaye jàpp say baaraam di ko nëpp, kenn du gis say baaraam. Été kenn du gis, hiver kenn du gis.
Nee na dellu ci sangu bi. Sangu de dinaa teg paan, parce que man sangu 5 minutes yi may gis ak sangu 10 minutes yii, bomb bu set, barki Seydina Muhammad, duñ bomb bomb bu set. Fi ñuy duggee ak fi ñuy génne benn la. Barki Serigne Touba, dañuy sangu ba pare génn gaasiraan. Xam nga gaasiraan nii, sangu nii gaasiraan nii bat. Sangu bi, ah, sangu de wax dëgg Yàlla moom c'est très important. Sangu kay boo koy def moom ba mu set doo am benn odeur. Ah, sangu nii yor sa gant bu baax, bomb sa ginnaaw nopp yi ba mu set, aj sa ween yi, sa suufu ween yi nga bomb ko ba mu set. Yaa ngi dégg? Sa poqataan yi bomb ko ba mu set, sa diggante baaraam yi bomb ko ba mu set. Boo paree nga luqati ko la, waaye sa làmmiñ fu ne nga def fa persil, mu xasaw a xasaw a xasaw, koo fóon mu daw. Ndax dëgg Yàlla am na yoo xam ne da ngay bëgg góor bu suba kenn du ñëw. Déedéet, man boo gisee nii aw ma far, parce que bëgguma ko ma perturber. Man fi mu toll nii, ku ma farantool nii man dootoo ma bàyyi vraiment. Déedéet, mère bi noonu la saflee. Man danga may kott rek bëgg ma ci saasi. Man su ma la akolaatee ba ne la xaloo, da ngay jooy ci saasi. Loolu moom kenn mënu ci dara. Moo tax fi mu toll nii ma toog rek noppal sama bopp. Waaw, jigéen da ngay mën toppatoo sa bopp. Bu ko defee xale bu góor yi dañ lay nopp ba pare dañuy sawar ci yow, parce que loolu noonu defet la. Góor ñëw nopp la ba pare jékki saay dem yoonam, bindatu la, waxatu la, defatu la dara, te waxul ban cause moom moo tax mu bàyyi la. Loolu noonu dafa garaaw. Loolu xale yi jigéen ñi ñiñ ko def, boo xefee sa dañuy am dépression, parce que da ngay toog di xalaat naan waa kii lan moo tax mu dem, waa kii lan moo tax ñu tëdd benn yoon mu dem, mais kii lan moo tax mu jékki saay dem yoonam. Yaa ngi dégg? Ah, mais kii lan moo tax mu yooyu ngay xalaat. Loolu nekkul lu raisonnable. Nga nekk góor nii ngeen di déggante virtuel wala ngeen di musul ngeen gisante benn kii rek, après appel yi wàññeeku, lépp wàññeeku, xamal na yaa quelque chose. Comme ça tey mën nga am góor ngeen nekk virtuel di déggante, ngeen di déggante tout le temps. Xam nga mbëggeelu virtuel dafa neex, gisagoo nit ki, gisagu la, ku nekk di wax sa moroom, ah man lii naan. Am na ñoo xam ne dañ lay nopp virtuel te duñ la mës a gis ci àdduna. Am na parce que da ngeen di dem ba da ngeen di miinante waxtaan beeg genre truc yooyu. Loolu am la nopp koo xamante ne mosoo koo gis, parce que waxtaan bi ngeen di waxtaan genre truc yooyu. Xaaral, consultation la ma defal. Est-ce que nekkul photo Adamo bi? Xaama ñëw dindi photo Adamo bi parce que kii la. Adamo dara xewul, dama koo taf nii rek, sama xarit la. Xaaral, xam nga tey dafa am loo xam ni tey mën nga am koo xam ne virtuel ngeen xamante. Xam nga tey am na relation yu bari yoo xam ne peut-être tey am yéen am ngeen koo xam ne yéen a ngi koy xam di génn ak moom te mosoo leen a gisante. Ngeen xamante peut-être ci réseau ngeen xamante, TikTok, Facebook, Instagram, whatever whatever. Am na te du ngeen gisante dans la vraie vie, mais da ngeen di dem ba mel ni ku xamante ay 20 ans, parce que miineel bi yéen a ngi wax habitué di nekk ci téléphone, ku ci nekk di bëgg a gis sa moroom, ku ci nekk di bëgg a lekk sa moroom, ngeen di déggante, di déggante, di déggante, di déggante et tout. Mais imaginez benn jour ngeen daje, bi ngeen dajee seen premier daje rek, après yow nga sentir ne am na lu wàññeeku ci diggante bi, message yi ni mu doon ñëwee ñëweetu ko, appel yi ni mu doon ñëwee ñëweetu ko, yu bari yu mu doon ñëwee ñëwut. Loolu nekkul lu normal. Loolu bis bu amee am na lu xew. Xale bu góor bi am na lu mu gis ci yow, wala peut-être odeur bi mu xencu ci yow neexu ko, wala am na lu xew. Loolu nekkul lu normal, nekkul lu normal. Léegi nag yow danga naan waa kii lu tax mu jékki saay wàññi ci man? Est-ce que comprendre ngeen li ma leen di expliquer nii? Xam naa ne ñàkkul ne mës na leen dal wala dara, parce que yéen ci live bi yaa ngi dégg. Léegi loolu dama leen ci jox comme ça di nga ne ah, peut-être xale bu góor bi li mu gisoon virtuel ak li mu gis dans la vraie vie du benn. De un, peut-être nax nga ko ci ay hanche, wala nga nax ko ci ay xef.
Wala nga nax ko ci ay filtre, wala mu nga dégager benn genre odeur boo xamante ne, wala mu gis ci yow salte, wala mu gis ci yow xayadi, wala mu gis ci yow odeuru gémmiñ, wala genre truc yooyu noonu. Foofu moo nekk point bi. Mais première fois ngeen gis rek mu nangul la à 100%, ngeen gisante nii rek, saawaay dem, appel yi gën a yokk, message yi gën a yokk, mu mel ni ku dof. Ah, xamal ne foofu marqué nga yow sa empreinte. Xamal ne foofu yow ku jigéen ki marqué nga sa empreinte. Waaye bu waa ji demee, message yi di wàññeeku, bu doon journée bi da ay 10 fois lay defal, léegi ñaari yoon la lay message. Appel yi da ngay wax mu jéeg saa ne la xoolal maa ngi lay bàyyi, waaye dafa kii dama xamal ne yow kooku bu yeboo bàyyi ko nga dem nga seeti keneen. Xam ne kooku bàyyi na la bàyyi secret. Di nga jékki saay appel yooyu dootoo ko jot. Moo tax jigéen, sa premier rendez-vous, bu fekkee koo xam ne da ngeen di gis déggante te mosoo leen a gisante, seen premier daje da nga ciy xar sa tànku bakkan, doo bàyyi benn détail, doo bàyyi benn détail. Te des fois bu fekkee da nga bëgganteeg nit ni virtuel, dee koy faral ngeen di wax appel vidéo WhatsApp. Bul di wax ak moom tout le temps ci Snap bi, parce que xale yi dañoo bëgg dem ay appel Snap. Snap dafa am filtre, yaa ngi dégg? Jëlal appel WhatsApp vidéo, nga won ko yow sa vrai visage, nga won ko ne ko yow nii nga mel. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Miinal ko sa kanam, nee ko nii laa mel. Moom mu daal di miin lool noonu yow ci yow. Waaye yow buñ la bëggee woo appel vidéo, nga ne xaaral ma dem dëppoo perruque. Bu su waa ji bësee vidéo bi, nga ne ko xaaral ma ñëw, xaaral daa am muy xaaral ma ñëw. Yaa ngi dégg? Parce que yow ragal nga sax. Ah, am na de, am na ñoo xam ne bu ñu leen déclenché appel vidéo dañ naan xaaral ma ñëw de, parce que sëñ Touba Mbacke duñ ko décroché. Xaaral may ma kii ma ñëw, may ma dëppoo perruque, laal pinceau bi, xaw a am lu mu laal, doog a taal vidéo bi. Sarab ndeyu loolu, luy loolu? Nit ki kay dalaa bëgg, nee ko nii laa mel. Ah, soo melee ni ñànka, bu la bëggee mu bëgg la ci noonu. Bu la nee taala vidéo bi rek. Waaye balaa ngaa taal vidéo di nga maquillage, dëppoo perruque, xaw a jékk-jékkalaa, laal golos. Loolu xale jigéen ñi ko ñeme bariwul de. Def la nii appel vidéo bu la bett nii rek nga décroché. Xale jigéen ñi koy def bariwul de. Yéen a ngi nii ci live bi di ree, amuñu benn nëbboo, xamante nañ suñu biir, c'est nous dans nous. Ah vraiment, bu leen foog ne beauté moom mooy téye ku góor gi. Beauté téyewul góor. Communication dafa baax. Góor booy communiquer ak yow, mu xam ne kii bopp bi daraa ngi ci, nga mën communication, mën waxtaan, di jàkkaarloog moom, di waxtaan ak moom sans complexe, naan ko ci loo nekk. Genre truc yooyu téye góor. Mais nekkul ne danga fay toog di melastiku naan ko ça va bien mais ta journée, oh, juste ngay naturel, naturel, normal, nga naturel, wax ni ngay waxee, laaj ko yaa ngi ci jàmm, di ko waxtaanal. Des fois nga kafal ko, reetaan ak moom, àdduna amul solo. Ah vraiment, ah waaye nekk fa ñëw di lappe ay lèvres, ça va bien et comment ta journée, yooyu noonu téyewul góor de. Nit ki da ngay ubbeeku, nga am fray yaa du mus ganz locker. Da ngay ubbeeku, parce que kaay ma wax leen, gis ngeen góoru Sénégal dafa am nu ko Yàlla bindee. Góoru Sénégal, chaque jour bu relation amee, ku jigéen ki moom moo war a ubbi relation bi. Mais yow bu fekkee ubbi woo relation bi, seen relation day tëju. Yow yaa jéem a ubbi relation bi, di indi ay débat, di waxtaan, di ko wanal ne ko yu bëri aayaloo ko. Comprendre nga? Te ngeen bàyyi seen mentalité bu kii bi ngeen yor, ay bëgguma ko ma yeb ak ay nana nii ak nana. Góor mën na laa bañ a yeb sans ci ay waxtaan. Mais non, kii daam fu ma yem ak moom, bugguma mu yeb ma nang. Bu la waxee dara nga ne ko non non, bu ma waxaat lii, non non de. Xale góor yi bëgguñu genre jigéen ñooñu de. Non, bu ma waxati loolu, ba ay doomaraam lañu bëgg kuy waxtaan ak ñoom. Barki salaatul fatiha, billaahi, nan la ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm, yaa ngi dégg, naan la ah waaye yow mi foo nekk, ah yow mi mbaa dangaa amoon, ah Yàlla baax na, yaa ngi dégg, ne leen yéeg na naa Waaw, mu ngi noonu. Même bu amee jabar sax yooyu laaj ko ne ko ah moyo mi démb moom def nga daraam wala da ki yooyu yëpp noonu, yooyu yëpp day indi ay buntu miine. Ah non, ma waxati loolu, ah man sama jabar c'est comment. Am na ñoo xam ne foofu la ñuy commencé. Non, bu ma laaj ci sama jabar mayuma ko, non ma wax ci sama jabar, foofu la ñuy commencé. Man yooyu laa lay njëkk a laaj, na sa jabar genre truc yooyu. Non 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 non, après ma mère c'est ma femme. Ay duulkat lañ kat, dégg nga? Après ma mère c'est ma femme, ay duulkat lañ kat. Début bi loolu lañ lay wax, non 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 sama après kooku muy ñëwaat di xoolal di jëw jabar ji nii normal. Ah, dama leen a xam, yaa ngi dégg? Waaw, man des fois nga ne ma ci restaurant bi laa jaaroo, ma ne la xanaa sa jabar toggalu la? Ah, restaurant. Ah, man de bu doon man la heure bi fa tubaarikàlla defal naa la supp su bàyyi, defal la pombiteeru mbay bi ak bu tubaab bi, ñaari façon pombiteer laay def, daggate carotte fa tubaarikàlla, def persil corion foofa toj jëndi reer. Non madame n'a pas foofu nag boo soo bëggee ñu jëw seen jabar yi foofu ngay commencer. Non yow kii, ah am na loo xam ne lépp kenn mënu koo wax, lépp kenn mënu koo wax. Ay duulkat lañ, dañuy jëw seen jabar yi ni normal. Ah mais commencement bi dañ lay bëgg a wax ne ñoom non, je respecte ma femme et tout, mais xoolal boo continuer nii ay bal lañ koy wax. Sëñ Touba Mbàkke. Ok, non damay passer sama chemise bi et tout. Ah passé, xam nga man duulkat laa, passé chemise. Ah ana madame? Non mu ngi nee di nelaw. Ma ne ko ah lii de moom bokkul moom ci sëy nag. Ah jóg di passé chemise. Ah man de du ma bàyyi sama jëkkër di sa man xam nga duulkat laa te jaxasekat laa. Passé foofu nag la ñuy commencé. Non yow xamoo sax man li may dundu, xamoon li may dundu, yow xamoo sax man li may dundu. Xoola bañalu ma ko dara, dara manqué wul, mais oh dañ bàyyi noonu sax yu bari kenn mënu koo wax. Waaw man fi mu toll nii man yow laay déglu. Ah mu kii rek man damay yónnee ñu kii. Waaw ma ne ko kon mu dund loola lu neex luy loolu barki Serigne Touba Mbàkke. Waay ma ne ko bu boobaa dama lay def comme bébé, takkal la bavoir. Waaw non man sa mentalité bi lii moo tax man nga neex ma, parce que yow yoroo mentalité sénégalais te dulkat laa kat, dama lay gëmloo ne la yoruma mentalité sénégalais. Naan la non man tubaab bu ñuul laa, nan laa nekkee tubaab? Dëkk boo xam ne juddoo woo fa, yaroo woo fa. Man bi may ñëw fii samay 20 at teg na di wala samay 20 at teg. Non yow yoroo ma ne ah ah non man yow man yoruma mentalité yooyu noonu, genre truc yooyu. Ah waaye xanaa du ngeen génn yéen ñaar ci nature bi, affaire yooyu noonu, oto beeg yooyu nature. Ah ah non bàyyi noonu, xam nga rek koo amal ay doom am na yoo xam ne mënoo koo expliquer. Bàyyi noonu, bàyyi noonu rek garaawul. Ah yéen daal ci yooyu ngeen nekk guddi gi da. Ma ne ko yow xanaa xamoo mbëggeel. Ma ne ko man mii soo ma takkoon nii, mu ne ma naa, ma ne ko dañuy dem ba ci àll bi nii rek, ma ne la lalal fii rek tubaarikàlla asmer gàddu. Ma ne ko man xanaa xamoo dangay dawal ba mu yàgg sax man ma def ay yëf. Ah non yooyu boo ko defee nii volant bi mën naa koo perdre. Ah te li nga koy wax nii looloo ko neex, naan la non yooyu boo ma ko defee volant bi mën naa koo perdre. Ah waa ngi saw. Ah maa ngi saw. Léegi boo toogaati ma tigay jëw. Léegi soo xuloo weeg moom day jubóog yow far fos, parce que yooyoo koy manqué yi muy dégg ci yow amu ko ci jabaram. Waxu doomaraam yi nga koy wax naan ko ay nature beeg ay ci mbe ay genre truc yooyu noonu na. Léegi nag mu ngi noonu, comprendre nga? Léegi nag yooyu léegi yooyu nag dañ koy bëgg parce que dañuy am envie découvrir leneen. Yaa ngi dégg seen xale yu góor yi ah. Léegi nag bu ko defee yooyu dañuy mel di def jean fekk ñoom li ngay wax ñoom ñu ngi koy bàyyi xel. Te boo nekkee xale bu jigéen bu osé comme man, man dama man lu ma saf man laay wax, man faalewu ma dara. Léegi nag bu fekkee ne da nga osé Bu fekkee da nga osé di wax yooyu, léegi affaire yi da leen di choqué, dañ naan waaw, non, man li ma doon wër man moom laa gis. Ah, wax dëgg Yàlla, ma ne la man amu problème. Léegi des fois ñëw ne oh, sama jabar su la meree, yaa ngi dégg, day tourner lal bi, affaire yooyu noonu. Ma ne ah, man moom damay jël sama plaisir, man moom bokkuma ay xuloog lal bi nii, man bokku ci. Man moom ku ma xulool, ah, loolu su ma ko kiiyee, man moom dama lay yee ne la ah, affaire yooyu. Après buñ paree nag ñu continuer suñu xuloo. Non, voilà, jigéen du rëy. Gis nga man, non, man genre jigéen bii man moo nekk sama type. Non, man genre jigéen ku ma gàttee sa ndey nga naan genre jigéen bi moo nekk sama type ak genre jigéen bii laay wër. Kii lu mu wax? Jigéen ñi longtu fi nag comme xanaa xamoo bu fekkee da ngay génn ak nii ku am jabar, déggoo ma de, yaa ngi dégg. Xaaral ma noppi sax, xaaral ma bañ a joxe secret yëpp sax, toog noppi. Dama leen bëgg a wan rek xale yu góor yi nu ñu foowee. Est-ce que loolu ngay def dëgg wala doxaan bi la rek? Est-ce que loolu ngay def dëgg wala doxaan bi rek? Yow da ngaa bëgg loo xam. Man de benn duulkat bu toog rek laa ni toog jàpp sama njàmbur. Ok, loolu moom soo ko bëggee xam moom sama vie privée la, loolu mënoo ko xam. En tout cas daal dañuy waxtaan, xool li la ci intéressé nga jël, leneen li nga xam ne intéressé wu la nga bàyyi. Ñoom ñëppay jëw seen jabar yi, yaa ngi dégg, ñoom ñëppay jëw seen jabar yi. Léegi am na ci xale jigéen ñu bari ñoo xamante ne mënuñoo gérer go parce que dañuy génn nit di am complexe sang doomaraam yi nii dañoo jar a rus. Ñii nii loo leen di ruse soo ko non stress sama doom ji di am seen complexe. Bëgguñu yooyu de, ay di leen may ndox di sukk ak ay di yaru di muuru, bëgguñu genre truc yooyu. Ku vulgaire lañ bëgg, ku wow bët, ku leen di wax waxu imbécile, koo xamante ne da ngay oser loo leen bëgg a wax, wax leen ko. Des fois nga wax dara ñu naan la ya i yow lii nga fekk, yow lii nga leen wax nii ñoom looloo leen neex, looloo leen intéressé. Parce que yonent bi man maa la wax lii, billaahi, ñoom ñëpp a am vice, xale góor yëpp a am vice, bëgguñu ko am yaaram yaaram lu. Des fois ñu am seen jabar muy muuru et tout affaire, mais lii seen jabar di def sax neexu leen, mais dañ koy accepter parce que am nañu moom ay doom et tout, mais nekkuñu foofu, bëgguñu li muy def, bëgguñu loolu noonu. Liñ bëgg leneen la. Waaw, di ñu bëgg leneen la. Man moo tax des fois ma wax nit bal boo xam ne da ngay tourner sax ne ya kon yow après à la fin danaa la non, man genre jigéen bi yo man mu leele ne kii dundul li muy dund ak jabaram neexu ko, dafa am vice, te vice bi mu yor du vice bi koy jabaram nii di jox nii genre truc. Des fois di nga ci waxtaan ak góor mu ne la man sama jabar bu baax laa yor et tout, jabar bu baax laa yor, mais dafa kii daal, maanaam du la wax, mais dalay leer ne danaan la ku baax la et tout, mais am na lu manqué. Yaa ngi dégg, am na lu manqué parce que ay sadomaso lañ, ñu ci bëri ay sadomaso lañ. De un, góoru Sénégal dafa bëgg sexe, góoru Sénégal bëggul jigéen bu tàyyel ci lal bi. Pour nga gañe leen, bu fekkee tàyyeloo yow ci lal bi, parce que Seydina Muhammad da nga leen di téye nii sa loxo. Mais bu dee nag da nga tàyyel ci lal bi, parce que am na jigéen ñoo xam ne dañoo tàyyel ci lal bi, am na jigéen ñoo xam ne lal duñ ci def dara, dañuy tëdd rek nii, buñ jëlee seen plaisir ba doyal, buñ paree ñu tourner. Comprendre nga? Dañ du jox waa ji li mu moom. Loolu la ñuy wax les paresseuses au lit, dafa am. Yaa ngi dégg, moom mu ngi këtti këtti, nga foog ne yow li ngay def neex na ko et tout, mais boo paree nga tourner, nga daal di nga dem sa yoon. Yooyu boo koy def nii léegi nga ñàkk sa jëkkër. Man maa la wax lii, nit ki boo ko jéppee bul tëdd ak moom, waaye ngay jël coup yoo xam ne ku jëlu ñàkk pexe la. Nit booy def da ngay def wala nga bàyyi, booy def doo defantu, da ngay def wala nga bàyyi. Bu fekkee bëggoo nga ne non non, j'ai pas envie, nga dem toog. Mais di def def yoo xam ne mel ni yow ki nga koy defalanteel da nga koo jéppi, ne ngàmm rek def nii les positions de vieille grand-mère, tëdd tëdd mu def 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 def, nga ne mu mel ni estate, mu pare rek nga bëmax ndayam tourné. Luy loolu yëfi ñaf ndayam yooyu moom mooy lan? Ah, plaisir kay à partager.
Moom day jël plaisir am, yow tam nga jël yow tam sa plaisir. Ku ci nekk nit ki kay bu lay cukkuru, yow tamit defal yow tamit. Ah, waaye ñu cukkuru rek nga mel ni xar mu feebar ne ngam. Loolu la ñuy wax paresseuse au lit. Waa ji day xëy fase la, même loo rafet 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 da lay fase, parce que danaan la mënoo lal bi. Xale yu jigéen ñu bari dañoo rafet et tout, mais seen jëkkër yi dañ leen di fase. Nga ne waa kii lan moo tax jëkkër ji fase ko? Fekk dafa paresseuse ci lii bi. Yaa ngi dégg? Te yii ngeen di def ni di perdre temps nii, def cuuraay fii, perdre temps yi, ñëwal nga def sa liggéey ba mu normal. Boo paree nga dem sangu tëdd, nga dem sa yoon, bàyyi fa marqué fa sa empreinte. Waaj beeg di kii beeg yooyu yëpp ay affaire temps ay joo la. Vraiment amuñu na boo, ma chérie. Yaa ngi dégg? Waaw, toppatool sa bopp, sangu-sangu bu set, bul bàyyi benn kii, propre la, sa yaram na set wicc. Waaw, sa yaram na set, sa taat na set, sa lépp na propre, sa lépp na friche. Wax dëgg Yàlla. Waaye sangu ba set, war a tëdd ak sa jëkkër, diwoo karité wala ngay diwoo ay tulakuna yu ñaf ndayam yooyu, naan ay tulakuna ngay diwoo. Jigéen boo sangoo ba set, sa yaram dara waru koo laal, xanaa lu dul huile bu neex, huile bu neex. Waaye dem ni ba war a tëdd ak sa jëkkër di jël ay tulakuna, yaa ngi dégg, wala ngay diwoo xeesal. Boo diwee xeesal, kan moo lay mar? Kan moo fi bëgg di mar ay produits chimiques? Moo tax xale yu góor yi ñu bari seen biir yaa ngi metti, parce que seen produits chimiques yi ñuy mar la. Ah, vraiment, produit yi war a tëdd ak sa kii, diwoo ay produits yoo xam ne lu nekk lañ ko defaree. Xaaral ma, laa ilaaha illallah. Am na ku ma bind de, nee na ma yaa ngi ci sama domaine de, naan ma noonu laa mënee lal bi. Nee na ma affaire sauvagerie sama yëf la. Yow kay lii moo tax kay waa ji fi mu toll, boo nee ko weex na mu ne taal, boo nee ko ñuul na mu ne kukko. Maa ngi doog a xam secret bi, sama xarit bi. Ñaw na, ah, foofu la de. Ah, dëgg la de. Laa ilaaha illallah. Kii de boo gisee jëkkër ji nii, kii nii ma bi daa mel ni xarum yarluwaa, bu ne ko toogal fii xaar ma ma ñëw, fa lay toog xaar ko ba mu ñëw. Ah, yow kon kay lii la. Ah, je comprends pourquoi maintenant sama waa ji ñaw. Ah, noonu rek da de. Am na xale yu jigéen ñoo xam ne kenn mënta fuqati seeni yëf ci seeni loxo. Boo meloon ni Emamali, mënoo fuqati seen góor, barki salaatul fatiha. Ah, Rox, ban poudre nga diwoo dara na barki? Non, non, c'est que waxtaan bi dafa am solo, parce que sénégalais xamuñu secret jigéen ak secret sëy. Pour ñoom taar la. Léegi dama leen a bëgg a wax ne leen taar téyewul góor ci jigéen. Taar bi du dara, parce que mën nga rafet te mënoo xam yow nan ngay utiliser ki nga nekkal. Nit nag mën na ñaaw, waaye kooku na muy satisfaire jëkkëram ak fa muy yóbbu jëkkëram, kookoo koy maanaam jëkkëram kookoo koy gënal koo mënta gis ci àddunaam. Des fois nga gis benn couple wujje boo xam ne dañuy jékki saay ne fase nañ wujj bi. Ñun ñuy toog naan waa waaye yow xoola kii, yow jabaram ji ni mu rafetee, te fekk aawo bi nekk nga naan xoola aawo bi ni mu ñaawee, yow lu tax mu fase ku rafet kii? Dañ koy fase mu tàllal ba caaka njaay, parce que moom ki takk dafa takk foog ne kii mu takk nii bu ko takkee dina dominer kii nga xamante ne moom moo nekk ci kër gi. Waa dafa takk mu xam ne kat kii nii mu dem fi bàyyi aawa yaay mii, li aawa yaay mën yow mënoo ko, fi koy aawa yaay di yóbbu yow yóbbuwoo ko fi, da doon testé rek. Ah, bu dee kay la muy am fee lay gën a neexee, dafa la gën a sete, day fase sa ndey rek nga génn ndànk tàllal abale abale rafet te yow mënoo yor góor. Am na ñoo xam ne dañoo rafet mel ni Emamali. Dégg nga lii extension bi sama waa ji, dégg nga moom tamit am na ñoo xam dañoo rafet mais mënuñoo téye góor. Am na, billaahi wallaahi, am na ñoo xam ne mënuñoo téye góor. Ba pare jigéen da ngay oser. Gis nga jigéen, bul nangu kenn dominer la, bul nangu ne kii kat rafet na damay déedéet, na mel ni Emamali, yow dëggalal sa bopp. Barki Seydina Muhammad, ça bouge même pas. Billaahi, boo dëggalee sa bopp day daw abal la.
Dëggal sa bopp bi nag, propriété bi da cee bokk ak sawar ci lal bi. Waaye guddi jot, sa jëkkër fu mu la laal nga ne ko bàyyi ma de, déedéet, dama sonn, bu ma kii daf ma kii. Yow sa jëkkër déjà, yow balaa mu laa sàkku rek dina wax a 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 wax ba sonn, wala mu lay saraxu. Kii ak may dajji mooyoo tànku gileem, tànku gileem nu mu war a mel. Ah, sama xarit bi, tànku gileem rëy de. Laa ilaaha illallah, tànku gileem, laa ilaaha. Ay non, tey laa waaru. Xaar ma ñëw. Xoolal Pape Oumar Ndiaye mii naan insistel foofu fi mu toll nii. Xoolal xale yu góor yi, ñoom ñëpp a ngi toog nii. Genre waxtaan yi moom lañ bëgg. Bu ko defee nag, buñ paree dañ lay woo naan la non Rox, man nga waxal de ki ma yor nii. Te xoolal noonu la ñuy jëwee seen jabar yi. Yow bàyyi ma, yow sëy nan la mën a amee secret? Yow koo xam ne bu guddee danaan dungu na ko ndeyam jure woon, yow tam nga ne dungu foofu, lan moo fa mën a am foofu? Complexe mënu faa am di foofu kay. Ku nekk da rek dangay def loo mën rek. Xanaa xamoo ñuy toog fii naan jonge, barki Seydina Muhammad, jonge wuñu. Xale yi jonge ñu ngi ci suuf di ko rukk ba mu nooy, bal tàqul fetal jógul. Mais ñuy toog fii naan ba ma téyee fer yi, xoolal ñoom ñëpp koo ci xool, xoolal tas na cinq fois. Nga foog ne ñooñ buñ jonge woon wala ñu neexle, est-ce que dinañ leen fase? Xale yi ko mën a ngi toog di sëy de. Boo leen laajee ñu naan la man sëy naa 20 ans, 15 ans, wax dëgg Yàlla, ça bouge même pas. Mais ñiy toog nii jonge làmmiñ la ñu jonge. Ay ba boo ko téyee, boo ko defee nii, boo ko defee naa, barki Seydina Muhammad, du ñu def dara, du ñu def dara. Laa ilaaha illallaah. Dégg nga sama xarit bi nee na ma danga koy tàmbali ak ay saaga ndey. Waa ñoom loolu lañ bëgg, ay saaga. Xale bu góor boo ci saaga mu excité. Barki Seydina Muhammad, saaga nii rek, relation distance sax, koo ci saaga ndey boo moytuwul, xolal ñoxoram jóg na. Saaga ndey nii rek, am na ñoo xam boo leen di saaga ñuy jógal fu ñu toog, excité excité nii normal. Luy loolu ndaay, loolu lañ bëgg, sauvagerie dañuy bëgg de. Boole ci borom tànk yu x yi, jigéen ñi dafay saf. Ah, borom tànk deux Z yi, ah man de am na ku ma koy bind naan ma sañ ñaari tànk yi ma la jàppoon ba sànni fu nekk benn. Ma ne ko yow mi xanaa dëmm nga. La pure vérité, dañoo sauva. Ah, mu ngi noonu, luy loolu. Ah, dañoo sauvagerie de, wax dëgg Yàlla yonent bi. Yooyu yëpp man mii man maa ko fi waxoon daaw géej. Yaa ngi dégg ñu jàppale di la cukkuru, nga nekk fa naan un un naan un di ko naj ak genre truc yooyu. Yaa ngi dégg naan yow da ngay am kersa, yow ki nga ko sekkal moom daa am kersa. Xale yu góor yi nga xam ne ay saado maso lañ, bëgguñu lu baax, ku leen di saaga ay ndey lañu bëgg, lu brutal lañ bëgg, ay saado maso lañ. Boo fa bëggee nekk naan nijaay añ baa ngi ak genre, ñoom dañoo am jot boobu, amuñu ndeyu jot boobu sax. Ñooy wax amuñu benn nëbboo. Ñi nga xam ne dañoo brutal, bëggulu sauvagerie. Des fois ngis ci kilifa goo xam ne da yor kurus koo xam ne te barki Seydina Muhammad, guddi gi boo ko yeewul nii, yeew ko nii ci ay mënoon nii ba mu dëgër, mënate ko fi, mënate ko fi, yor sëx di ñaf ndeyam, di ko saaga naan ko damay nangam taan sa ndey. Loolu moom moo koy excité loo. Man maa la wax lii. Te bu bëccëg jotee mu yor kurusam ba pare. Noonu nag lañ yabee nag seen jabar yi, caga ji lañ yabul, mais dañoo yëpp seen jabar yi dañ fay ñëw di teg ay loi naan ko lii nangam sangam, parce que yàgg nañ ak ki ñuy sëyal, bëgguñu seen jabar xam seen vice. Maanaam dañoo am vice yoo xam ne dañ koy nëbb. Moo tax bu ñu amee maîtresse boo xam ne rek yow kooku xam na seen vice yi wala comprendre na, duñ ko bàyyi à vie. Looloo waral takk suuf yi bari, parce que takk suuf yi dañuy dajeeg seen saytaane. Waaw, bu ñu dajeeg seen saytaane, comprendre nga, fekk kooku xam seen vice. Bu fekkee ay vice su saaga ndey la ñu am, yaa ngi dégg, brutal, genre truc yooyu. Am na ñoo xam ne dañoo bëgg ku leen dominer.
Am na ñoo xam ne tam dañoo bëgg femme dominante, maanaam am na ñoo xam ay soumise lañ, ça dépend. Am na góor ñoo xam ne ñoom ñoo bëgg ñoom di nekk soumise. Yaa ngi dégg? Am na tamit góor ñoo xam ne dañuy bëgg yow nga nekk femme soumise, maanaam ñu lay def dara nga naan ko 8 mètres, naan ko 8 mètres. Yooyu yëpp am na. Ah oui, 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 c'est ça qui est ça. Ah, looloo tax takk suuf gi yëpp, xam nga lan la? Dañuy mottali seen plaisir, dañuy jël seen plaisir, ça dépend. Waaw, loolu nag boo nekkee góor, il faut nga fexe pour nga xam ko ci moom, pour nga xam kii nga nekkal ban vice la am, parce que vice yi dañoo bari. Xale yu góor yi am na ñoo xam ne seen vice, xam nga lan lañ? Tous pas, tous pas moom moo nekk seen vice. Yaa ngi comprendre nii? Tous pas. Dëgg la, du jeex du xaaj. Am na xale yu góor yoo xam ne dañoo bëgg ku leen di saaga ndey, xale bu jigéen bi féete leen kaw di leen daggal ay saaga ndey. Am na jigéen ñoo xam ne dañoo bëgg ku leen di xoj, ku leen di brutaliser, ñoo xam ne da maanaam da nga leen di def lu metti, xoj leen ba ñu xulli seeni bët, brutaliser leen, def leen yu metti. Loolu moo leen di exciter parce que loolu moo nekk seen vice. Ah oui, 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 am na. Ah, jarul ngeen ma yónnee ay reetaan di. Am na de. Ah, am na ñoo xam bugguñu lu sedd de. Waaw, li tant que defoo leen noonu, ñoom dañu am lu leen neex. Na kay ak di leen saaga ay ndey, genre truc. Am na tam góor ñoo xam ne dañuy bëgg di la poser ay question ci biir kii bi. Xanaa xamoo yooyu noonu moom mooy neexal amour. Yaa ngi dégg, yëf yi ci biir mu lay poser waale ay question moo waral nag yenn duulkat yi nii, comme bu ñu amee seen jëkkër yi nii problème, dee ci wax rek lu yem, del wax tuuti. Parce que am na ñoo xam ne yëf yi am na fu muy toll rek dañ lay saraxe ci kaw lal bi. Mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw seen jëkkër yi ñuus leen, nga wax ci palanteer, après yow nga xëy rek dugg fa, jëkkër ji dàq la ne la génnal kër gi. Yaa ngi dégg? Da ngay xëy rek jëkkër ji ne la génnal kër gi, bu fi ñëwati. Am na ñoo xam ne dañuy am xarit nii, nga jékki saay dugg rek nga nuyu jëkkër ji, mu fay la fay bu sew. Ba nga ne ko waaye sa jëkkër ji kay kii tey ni ma fayee, mu ne la ah kii de mu ngi ni, fekk xoolal moom moo la duulal, fekk xaaju guddi la la duulal ci moom, xaaju guddi la la duulal, parce que waa ji moo koy poser ay question naan ko kan mooy sa papa, nangam taana sa ndey, muy wax ne ko eh kan ak kan a wax ci man lii, mu naan ko diw waxoon na ma lii, mu ne ko bu la waxatee di nga dégg, mu ne ko mukk ci àdduna. Yaa ngi dégg, kuy sa baay, nga naan ko yow, ndax booba fa ngay tollu la. Yaa ngi dégg, nga naan ko diw di, nga naan ko nag kat ndeyam fële ca xaj. Maa ngi sa dëgg la. Léegi nag boo paree, buñ toogee ni nag di waxtaan, mu ne ko bañ amee problème de keroog sama xarit boobu diw wax na ma lii, ne woon na ma lii, nee na ma laa. Am na du jeex du xaaj. Moo tax am na diggante yoo xam ne tuuti ngay wax, tuuti rek ngay wax. Noonu comme diggante jaaykatu téléphone beeg aawo bi, waxoon naa leen ko, ngeen di wax tuuti. Man de tuuti laa waxoon. Mu ñëwee ci man dama ne ko duma la taalal live. Léegi xam ngeen lan la, man maa ngi ñëw couper sama live bi tey. Moom rabu caga-caga bee ñëw tey, rabu caga-caga bee ñëw. Maa ngi ñëw couper. Bu ko defee rek fa tubaarikàlla macha allah, foofu sago amu fa. Dégg nga, abi nee na foofu, abi yow bandi nga rek naan foofu noonu sago amu fa. Ah, man de noonu laa mel. Ah, man de lu may waay wax ci ki may bëgg nii, bu yeboo na nga ci doo, ndax man lépp laa koy nettaliwaat. Man moom damay nettali wax dëgg Yàlla. Naa kay mu ngi noonu de. Rox ministre bi, ban ministre? Ay waay yéen bàyyi leen ma. Paa bi laabu dama koy bàyyi ba mu république, dama koy bàyyi ba mu sampuwaat comme sampuwul. Démb daal dafa ñëw rek sànni naan man dégg naa dama kii. Yaa ngi dégg, maa ngi gis beneen faux compte ñëw di ma bindal naan ma Waaw, paa bi xaw ma lan, jabar ji dañ koo jàpp, xaw ma fana nanga. Ma ne ko man duma Adamo. Adamo moom ngeen dem di complot tante, di ko jox ay vocal ak pare taal seen live naan maa yónni kii ak maa ko wax loo wax. Ah ah, man samay information yu leer laa yor. Man fi may jëlee, man fi may jëlee, man xam naa man fi may jëlee, man duma fen. Kon yooyu ngay bind yow moom faux compte bi di ma bind, soxlaw ma say information parce que man samay information baax na. Yaa ngi dégg, man yooyu man kenn duma ko def, man damaa muus. Ay yónni nit naan wax ko lii ak bu taalee live wax ko, après ma dem taal sama live ne gis nga bi ma ko yónnee ak bi ma ko nee waxal lii mu to man kenn du ñëw di ma jox. Waaw, man damay def samay vérification ba am si li may ree ba pare. Man sama carte kenn du ko dëpp. Démb rëkkal naa ko, damay xaar mu tam.
Rox.
Waa Aada.
Ça va, lu tax ma yéeg?
Waa.
Tuuti asu mi ñu naan jëkkër ji awuskiti da koo nangoog da koo takk.
Yow kii bës la bëgg.
Ma naan bàyyi jëkkëru jàmm ji jàmmoor ji, tuuti asu nit ku baax la.
Yow wuyu ma Aada.
Waaw.
Wuyu ma, yow 5 millions abonné nga am, bul may kenn bës. Yow tur yi sax boo ko tuddee rek des fois rek yow da ngay fekk ku nekk ci pax nga di ko mayaat loxo.
Ah mais loolu xanaa jëkkër ji ñemewu ko.
Yow de Aada moo dooma ay waay, yow ñii nga bës lañu bëgg. Aada, après naa la woo, dégg nga?
Waaw na jëkkër ji daal bu ko defee dinañ teegal ndeyam.
Naa la woo, non non, si Aada moo génnal foofu, naa la woo expliquer la ñii ne yow bu leen may bës waaye Aada. Bu leen may bës.
Baax na lëf ak data ba ci kanam.
Waaw, ok, yaa ngi dégg, bu leen may bës Aada, leen may bës Aada. Am na ñoo xam ne buñ bëggee bës dañuy chercher. Ah, am na yoo xam ne jarul wax sax. Man mii sax li ma ci wax démb sax réccu naa ko, parce que fi mu toll dañoo yàqamti woon ma tudd leen ba ñu kii. Xam nga nit moom boo bëggee bës bëgg a tàqaat, tous les moyens sont bons. Wax dëgg Yàlla. Ba pare fashion police bi lañ bëgg a tourner, xam nga màggal gi tam ñu si daa metti. Ah kay, ñuy wër fu nekk di expliquer. Moo tax man sa démb damaa def erreur, wax dëgg Yàlla waru moon ci woon a dugg foofu sax. En tout cas daal Aada, ci li ñu nekk nii neex na sensibilisation bi, wax fa dëgg Yàlla gënant bi màggal gi daal kenn du ci dëbb fii. Màggal gi ku ci bëgg a ñam da ngay solu comme nit ñi. Fashion police bi lañ bëgg a suulaale noonu di teg. Waaw kay, c'est bon, jeex na. Ok, kon jeex na. Prince Ndiaye, noppi naa. Aada la de, mu ngi noonu. Man sax maa nga woon feneen, dëgg la. Léegi mu ngi noonu, fashion police niveau. Léegi man maa ngi ñëw coupé, maa ngi leen di bàyyi. Xam naa nag maa ngi xool parce que suba dama am fray te wax dëgg Yàlla je me suis très ennuyée, ennuyée lañ koy wax. Damaa bëgg a dem vacances, vacances su benn fan daal laa bëgg a def. Xam naa ne tey à tout moment, tey ci guddi mën naa takk samay kaaka. Xale yi école tëj na, samay grande vacances ñëwagul. Non non, ndax maa ngi xool tey, xaw ma fu ma war a dem. Maa war a mu ngi noonu, mën ngeen na gëstu gis ma Paris wala ngeen gis ma Belgique à tout moment. Damaa bëgg a génn, damaa bëgg a dem voyage benn fan. Tey damaa bëgg a topp guddi gi voyage dem beneen dëkk. Léegi su ma eggee dëkk boobu am fa benn fan, enjoy fa. Vendredi damay liggéey, mais vendredi ngoon laay liggéey. Maa ngi amee nuñ koy waxate sax, Spätschicht laa amee à partir de 14 heures. Kon war naa fee mën a def benn vacance bu neex rek, benn vacance bu benn fan su ma.